Nuyooti nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a safoo Bambilor Info. Dañoo dikk ak yéen ci ab tiis boo xamante ne nii nemmeeku nañ ne ma ngay woy di amandi ci ay élèves yi nga xamante ne nii nag foofee ca Gambie, lycée bi ñuy wax lycée de Banjul. Ab ñaari ndaw nag ñoom ñoo daa fay ñàkk seen bakkan, ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw bi nga xamante ne nag amal nañ seeni composition ba noppi. Ñoom nag ba ñu amalee composition ba noppi, ca lañ daal di jël yoonu ba géej. Ñoo ngi ñuy xamal ne sax élèves yooyu noonu le ña ngi doon def classe su quatrième foofee ca lycée de Banjul. Bi nga xamante ne nii nag jël nañ seeni tànk daal di wutali fi nga xamante ne moom moo di géej, ginnaaw bi nga xamante ne def nañ seeni ay composition ba pare, ñu ne woon dañuy dem daal di sangu ji. Ba ñu demee nag sa lañ daal di lapp. Ginnaaw sax bi nga xamante ne nii lap nañ ba noppi, avant li ni mel sax nag ñoom ñu ngi leen doon wër di leen laajte fu nekk, ndakate yoo ñoom daal daal di nañu des ca géej ga. Ñoom sax ñu ngi xamal ne kenn ki ma ngay wuyoo ci turu Babacar Bari, keneen ka ca des ma ngay wuyoo ci turu Nadia Camara. Ñoom ñaar nag jàppale ne seeni at, kenn ka ma ngay toll ay atam ma ngay toll ci 18 ans, ka ca des nag ay atam di toll ci li nga xamante ne moom moo di 17 ans. Proviseur ba nag moom moo xam ne li ni mel mu di ab tiis muy loo xamante ne ni lu ñu nemmeeku la. Gone yi bu ñu xasee ba composé ba pare rek, li ñuy def mooy wutali fi nga xamante ne moom moo di géej.